Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur suñu borom, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak liggéeyaakonam bu mag ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ànd ak daaray sëriñ bu mag bi, chaîne YouTube ak keppaanguk salaatu ala nabi Facebook ak TikTok, di ñëw ak yéen tey ci sunu ñaareelu jotaay ci tur wi di Abdul Ahad. Noo ngi woon ci al ahad ji, di wane ne mooy Yàlla mi kenn bi nga xam ne amul ñaareel, amul lenn, amul bokkaale, amul kuñ koy gam-gamleel, amul kuñ koy nuróoleel. Mooy Yàlla ji nga xam ne amul kenn ku nekk ànd ak moom, amul lenn, amul mbokkaale. Dafa wéet ci bépp mat, wéet ci bépp tedd nga, wéet ci bépp màggaay, wéet ci bépp taar ak cant. Mooy kenn ki nga xam ne amul kuñ ko amul, kenn la ci jikkoom, kenn la ci ay meloom laa bëgg a wax. Laysa kamislihi sayun walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy kenn ci rububiyyatam, moo bind, moo moom ñëpp, mooy soppaxndiku ci mbindeefam yi lu ko soob. Loolu yëpp dafa ñëw ci maxna al ahad. Moo tax waxoon naa ne tur wi di Abdul Ahad dafa fees dell ak ubudiyatu, muy ak njaam, waaye fees dell ak Yàlla. Moo tax tur wi dafa nekk ci diggante jaam bi ak boroomam. Moo tax tur wi dafay tegtale ak njaamu dëgg-dëgg, jaamu ki mata jaamu dëgg-dëgg mu Yàlla. Moo tax sëñ Abdul Ahad di wax ne la ma leen waxoon Tuubaa maa ngi leen ko waxaat, du ma doon jaamu ku dul Yàlla, du ma jaamu lu dul Yàlla. Kon mi ngi noonu, al ahad dafay tegtale waxdaaniyatullah, moom mi nga xam ne moom la ñu war a wéetal jaamu gi. Jaamu moom képp rek lañ ko war a def. Mooy ki wéet ci rububiyatam, mooy ki wéet ci uluhiyatam, mooy ki wéet ci ay turam ak ay meloom. Nga xam ne mooy ki nga xam ne waruñu koo bokkaaleeg kenn kenn kenn. Moo tax tur wi maxnaa bi, maxnaa ahad bi, loolu dafa nekkoon Cheikh Abdul Ahad da ko daan teewlu waxtu ne, muy teewlu màggaayu sun borom gi, di teewlu wéetaayu sun borom gi, di teewlu waxdaaniyatam gi. Moo tax Cheikh Abdul Ahad dara feesutoon bëtam, waxtu wu ne màggaayu sun borom gi ak wéetam gi moom la daan jàkkaarloo. Loolu moo taxoon dëgg-dëgg njaamoo ak njaam Sëñ Abdul Ahad taxaw ci taxawaay ba gën a mat. Discours am, ay waxtaanam dañ ci fekk wéetal Yàlla fees ci dell, wéetal Yàlla fees dell, muy waxtaane ci ngëm, di waxtaane ci ay discours am ci wakirlu ci Yàlla, di waxtaane bànneexoo Yàlla moom la. Loolu yëpp dafay tegtale ahad ji nga xam ne Abdul Ahad ji nga xam ne da koo def, da cay def taxallux te dund ko. Kon al ahad ji mi ngi noonu di wane ne Yàlla kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam. Yàlla kenn la, mooy unique. Ahad mooy unique. Am na tuuti différence ak waaxid, ndax boo ne waaxid mën nga ne isnaani salaasa, boo ne un mën nga ne deux, mën nga ne trois, waaye boo ne unique point, amatul leen loo ci teg. Te ahad moo gën a jotal ci dàq, ci nafyu, ci alwaahid, ndax nga mën nga wax ne maa fi daari waahidun, kër kenn newu fi, waaye ñaar ñett mën nañ faa ne. Waaye boo ne ah kër gi nag ahad newu fi moom, maa fi daari ahadun mooy wan ne dara dara, ñaar newu fa, ñett newu fa, kenn newu fa. Kon al ahad mi ngi noonu. Yàlla mooy ki wéet ci rububiyatam, mooy ki wéet ci uluhiyatam, moom képp rek dong, dara nekkut ak moom.
Ki wéet ci jëmmam, ci meloom, ci jëfam, ci rububiyatam, ci uluhiyatam, jurul kenn, kenn juru ko, amul nenn ci kenn. Mbooleem jikko yu mat yëpp daa wéet ci moom, mbooleem luy mat mu wéet ci moom, akub taar, akub rafetal, akub rafet, ak cant ak yërmaane. Mbooleem jikko yu mat yëpp, mat mataa nga yooyu yëpp da caa wéet, amul lenn, amul kuñ koy gam-gam leen. Moom kenn la ci dundam, kenn la ci xëyoom itam, kenn la ci xam-xamam, kenn la ci kattanam, kenn la ci màggaayam, kenn la ci taaram, kenn la ci ak cantam, cant la ci xikmatam, ak mboolem melo yëpp. Dëgg dëgg mat moom rek moo ko yolo, moom képp rek. Donc mboolem jikko yu baax yëpp moom rek moo ko yeyoo. Kooku nag mooy ki nga xam ne al ahad mooy ki jaami war a wéetal xaqalan wa xawlan wa fihlan, ci seen xel, ci seen wax, ci seen jëf, ñu reconnaître matam guñ boyal ga, ñu war koo wéetal ci wax daani itam, ñu war koo wéetal ci xeeti jaamu Yàlla yëpp. Moo tax tur wi wuyu na boroomam te mooy Abdul Ahad, ndax abdu gi dafa am rapport ak al ahad gi. Kon tur wi mi ngi noonu. Yàlla nag dafa wéet ci jëmmam, wéet ci meloom, wéet ci rububiyatam, wéet ci uluhiyatam. Loolu yëpp dafay ñëw ci maxanaa al ahad ji. Wéet ci jëmmam ak ci meloom moom xamees na ko, Yàlla amul kem, amul kuñ koy bokkaale, du ci jëmmam, du ci boroomam, du ci ay meloom. Moo tax sunu Boroom wax ne: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon mi ngi noonu, wéet ci ay meloom, yërmaande sunu Borom ak tedd nga am ak nguuram ak kattanam ak wërsëgam, wërsëgaleem ak xam-xam yëpp sunu Borom da caa wéet. Mooy ki wéet ci ay meloom, waaye moo wéet ci rububiyatam, ci royaume. Mooy ki wéet fi mulkihi, waaye mooy ki wéet fi uluhiyatihi. Kon maxna al ahad dafay ñëw ci maxna yooyu yëpp. Kon sun Boroom mooy al ahad, ki nga xam ne dafa wéet ci màggaayam, wéet ci léppam. Kon kooku mooy al ahad, nga xam ne day tegtale màggug jëmmi sun Borom gi ak turam yi ak meloom yi ak màggug dundam gi ak xëyoom itam ak màggug ay jëfam, matuk jëfam ak matuk doyloo wëlif mbindeef yi. Kon tur wi loolu yëpp da koy wund moom al ahad. Moo tax sëñ Abdou Lahad dafa dund tur wi dundin wu yéeme, ndax tur wi diggante jaam bi la ak boroomam, diggante al ubudiyatu la ak al ahadiyatu. Loola nag dafa feeñ ci sëñ Abdou Lahad, muy jaamam Yàlla bu ak jaamam mat sëkk, dara manqué wu ca. Ñu gis ci ay discours am muy wax bànneexoo Yàlla moom la, di wax wakirlu ci Yàlla, wéetal Yàlla, doyloo Yàlla. Loolu yëpp day feeñ ci discours am. Kon dinañ ñëw nag incha Allah ci jotaay bi di ñëw di des ci waxtaan wi. Daa mel ne liñ war a wax ci Abdul Ahad gi jeexul, waaye dafa mel ne liñ amoon ci waxtu jeex na. Ñoo ngi dog ngant di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.